Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 22 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru décembre ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana, tey sàkku ci yow nga musal ma ci sawara. Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam, bépp tuyaaba bu mu def dees na ko ko bindal 10 yoon ba 700 yoon. Bépp ñaawteef bu mu def benn yoon rekk lees ko koy bindal. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana ahadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dif wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h07, di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Tisbaar 13h29, di benn waxtu wu tegal 29 simili. Tàkkusaan 16h29, di ñeenti waxtu yu tegal 29 simili. Timis 18h44, di juróom benn waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h21, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 21 simili, di so 18h40, di juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.